على من علي ولست سدي له كلها من هدايا مدي على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدي على.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fa loolu te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale baax a baax a baax Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke, di xalifa Sëriñ Masamba Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fa loolu te ànd ak wér, Mbàkke Balla. Waaye noonu lañ koy ñaanale sunu sëriñ ba, sunu yaakaar ji, Sëriñ Cheikh Mbàkke Mahmoudan, di xalifa Sëriñ Mahmoudan Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fa lool ba naal yi mu naal liggéeyal maam ja Cheikh Massamba, naal koo liggéeyal waajur ma Sëriñ Mahmoudan, Yàlla may ko kàttan gu mu ko yeggalee te ñu ànd ko moom, tam ànd ko mboolem rakkam yi, ànd ko mboolem taalibe yi. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Ginnaaw loolu ñu dellu siwaat rek bis bi ñu daan toog ñëwaat, at bi ñëwaat, weeru ñëwaat, muy cant gi nga xam ne ñu ngi ko defal sunu sëriñ, sunu yaakaar, Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, di ko defal ci Touba Mbella. Ñuy toogaat di wootewaat ñi ñu daan woo ñëpp rek, mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddu, nga xam ne bis bi ñëwaat na. Bu ñu waree ba ci ñetti fan ya, bu fekkee dañoo wari samedi, dimanche, altine moo nekk cant gi incha allahu taala. Ñu bàyyiloo ko xel ñëpp, kenn ku nekk nga waajal ko. Ñu ngi ci jiital nag baax a baax njabootu Sëriñ Mahmoudan Mbacke gépp, bàyyiwuñ fa kenn. Bu ñu tuddee Sëriñ Cheikh Mbacke mi xalifa bi nga xam ne moo waral bis bi, tudd Sëriñ Fallou Mbacke Mahmoudan, day yóbbaale mboolem njabootu Sëriñ Mahmoudan Mbacke gi. Ñu ngi leen ci woo baax a baax a baax. Ci jigéen ñi ñu ngi ci woo baax a baax soxna Ndey Mbacke Mahmoudan, di woo soxna Astuwaalo Mbacke bintu Sëriñ Mahmoudan. Bu ñu tuddee ñooñ ci njabootu Sëriñ Mahmoudan ci soxna yi, day yóbbaale mboolem njabootu Sëriñ Mahmoudan gépp. Kon bàyyiwuñ fa kenn, ñi ngi woo ñëpp. Ginnaaw loolu nag ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk ca commune bu Touba Mbella, nga xam ni fa lañ koy defee, ndax bu ñu wootee ñoo fa war a jiitu, ñoo fa war a mujj, ñoom ñooy woo, ñooy dalal gan yi. Buñ ci jiitalee waa Touba Mbella gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ fa kenn. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Touba Mbella, maa ngi lay woo ci bis bii nga teel a ñëw ngir jëmmi Sëñ Touba. Di woo nag commune Touba Mbella bépp, di woo waa Bijém, waa Bosolel, waa Gaawaan, waa Mbayla, waa Tiwaawoon Lewe, di woo Sëriñ Modou Si may sëriñ ba di sama xarit, di sama sëriñ, di woo waa Baye, waa Mbeela Saalum, di woo waa Gulokum, waa Aluki, waa Faas, di woo waa Mbirkilaan, Kër Saasi, Lugal, bàyyiwuñu kenn. Di woo baax a baax a baax it Kër Mbukki, bàyyiwuñu leen, ñu ngi leen di woo baax a baax a baax. Di woo waa Kaffrine gépp, bàyyiwuñu fi kenn. Képp koo xam ne daal yaa ngi nekk commune bu Touba Mbella, xamal ne ci yow lañ tàmbalee, bàyyiwuñu la, ñu ngi lay woo baax a baax. Di woo waa Baye, Xaadim Njaay sama xarit, maa ngi lay woo baax a baax a baax, bàyyiwuñ kenn. Waa Foire ñu ngi leen di woo lu bëri. Di woo nag waa Keere Ndaw, waa Keere ñu ngi leen di woo bis bu baax, te xam ne bis bi seen bis la. Waa Keere Ndaw ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax, bis bi seen bis la, ndax képp kuy sant Sëriñ Cheikh Mbacke rek, yaakaar naa ne yéen moom yéen lay jàppale. Kon nag bis bi daal mi ngi noonu, ñi ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Fépp fu waay nekk ak fu mën a nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Képp kuy dégg samay kàddu rek, maa ngi lay tàllal loxo di sàkku ngir jëmi Sëriñ Tuubaa nga teewal ma ci bis ba. Bis ba nag mooy sama bis. Képp koo xam daanaa la lebal, xamal bis bi laa soxla nga fay ma ci. Koo xam ne lebalaguma la it nag, bëgg naa nga lebal sama ci bis bii, ndax moom laa am, mooy sama lépp. Lépp lu mu laaj it jaral na ma ko, ndax bis bi damaa ñor. Muy sant sama sëriñ, sama yaakaar, Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, bàyyiwuma kenn. Ñi ngi woon nag bu baax a baax it soppe Sëriñ Mahmoudan Mbacke yi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey bi yëpp ca biir cant ga. Waaw, ñi ngi woo bu baax it ñi nga xam ne tey ñoom ñooy fanaani guddi gi, muy jànkati xasida yi. Buñ ciitee Sëriñ Alaaji Cheikh Diop Mbaye, di ci teg Sëriñ Modou Kébé xasida, Sëriñ Malick Gueye xasaayit, di ci teg Sëriñ Moustapha Dieye Massamba, di ci teg Sëriñ Xaadim Mbacke xasaayit, suñu sëriñ, suñu xarit, ñu ngi ko baax moom ci bis bi. Di woo kuréelu Touba Mbella gépp, 1, 2, 3 ba 4, bépp kuréel bu nekk Touba Mbella rek ñu ngi lay woo baax a baax ci bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
مبار معاس لكل